Voilà, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi. Comme ni ma koy waxee saa su ne rek, yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel chaîne bii di Yadaaké TV International, lépp loo xamante ni dañ koy def ci chaîne bi, bëgg nañ ciy diisoo ak yéen, ndax nee naa leen yéenay suñuy doole te yéenay ñi ñuy bàyyi xel. C'est pour cela lépp loo xamante ni bëgg nañ ci jël décision di ko def, ñu ciy waxtaan ak yéen. En ce moment li ngeen nekk di seetaan ni mooy long métrage bi nga xamante ni mooy Une vie confuse. Une vie confuse nag long métrage la, comme niñ koy defee saa su ne rek, dañ leen koy partitionnel, bu ko defee ngeen mën a am temps pour seetaan ko. À partir de en ce moment nii muy le 21 moom lay daw ba le 25. Le 25 bu jeexee, le 26 incha Allah ñu dugalal leen li nga xamante ne ni moom mooy intégralité bi. Su ko defee ngeen mën a toogaat gën a concentré wu, gën a comprendre bu baax li nga xamante ni moom mooy long métrage bii di Une vie confuse lan lay wax. Ni ma leen koy waxee saa su ne rek, du ma jóg ci di leen ko wax, mooy seeni abonné mooy li ngeen ñuy sponsorisé. Kon képp koo xamante ni bëgg nga jàpp ci chaîne bi nga xam ne moom mooy Yadaaké TV International, nee naa la ngay abonné, mooy lu rouge loolu ngay gis ñu bind ci abonné, nga abonné ci, après nga activer cloche de notification bi. Cloche de notification bi mooy tax lépp loo xam ne dugg na en temps réel nga mën ko jot te dara du la ci rëcc, ndax ci seen bànneex rek la ñuy dox. Képp koo xamante ne ni aussi bëgg nga wéyal sa sponsor, bëgg nga wéyal sa njaay, bëgg nga koo baaxal ba mu baax, bëgg nga ñëpp di ko gis un peu partout dans le monde, wooteel ci numéro bii ma lay jox muy 77 261 16 62, 77 261 16 62. Moo xam boutique nga yor, moo xam atelier nga yor, moo xam magasin nga yor, loo manti yor te bëgg mu fës ci internet bi wala un peu partout dans le monde, wooteel ci 77 261 16 62.
Voilà, tey nag boo gisee may indi la fii, dama bëggoon ñu waxtaan. Li may waxtaan ak yow mënoon naa ko waxtaan ak kër ga sax, mais mbiru xale bu jigéen boobu laa bëgg nga teg ko ci suuf, ndax baaxul guddi, baaxul bëccëg, te dafay génn. Te it mag dana toog fii ci suuf, xale yi yéeg ci kaw garab bi di séentu du gis dara, mag mi toog fii di gis li muy gis. Donc dama bëgg lépp loo sumboon ci xale bu jigéen bi na nga ko jël nga teg ko ci suuf.
Mais papa, nga baal, li nga wax ni yow fan nga ko teg?
Li ma la wax ci samay biir kàddu da nga ko dégg. Dama la wax ne la mag li muy gis xale du ko gis, te li tax ma taxaw ne la kii bàyyi ko, xam naa fi ma ko teg. Su ma sañoon daal ay mbiram nga jël lépp teg ko ci suuf.
Man benn affaire moo ma jaaxal. Da ngay wax ak benn conviction boo xamante ne dafa mel ni yow li ngay wax nii daf la leer, soit da nga am ku ko xam wala genre man mënuma comprendre quoi, au fait mënuma comprendre. Wala dafa am loo leen sekk lu ma xamul.
Xale bu jigéen bi xaw ma ko, sequma ak moom dara, mais li ma bëgg mooy nga jël bëgg bi nga ko bëgg nga teg ko ci suuf. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Mënuma la dégg.
Comment?
Mais man j'ai déjà pris ma décision et elle est irrévocable, du ma dellu ginnaaw.
Mënuma dellu ginnaaw.
Xale bu jigéen bi doo ko bàyyi?
Non, non, du ma ko bàyyi. Je suis désolé, mais mënuma dellu ginnaaw. Sama kàddu xas na ma raw te gor laa tamit.
Je suis ton père et je te dis une chose, que nga bëgg ko nga ñàkk ko bëgg, sëy bi du am.
Ah bon?
Kooku na nga ko def ci sa bopp. Comme nag dama lay wax nga naan décidé naa ba pare, sa problème la, après nga régler sa problème yow.
Loolu lu ñuy waxaat.
D'accord.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu sant bu baax. Sonn leen ci yoon bi?
Déedéet, sonnuñu.
Naka nawet bi nag?
Ça va, sant sant.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Macha Allah. Xoolal sunu yow, sunu goro bi yow. Suñu goro bi nekk Indo la. Macha Allah.
Yéen a ngi saalit de.
Ca xeesaay bala, macha Allah.
Macha Allah, tubaar fakkaar la laf cat. Ah, mag sama xale bi jongo mën a de.
Yéen a ngi saalit de.
Ah, dañoo gis lu ñu jaaxal rek.
Asma, noo def nag?
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi nii rek, sant bu baax.
Waaw, naka tàngoor bi?
Ñu ngi nii rek.
Sonn leen nag ci yoon bi?
Non, sonn ñu, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ça va.
Ah, kontaan nañ di ci dalal bi moom.
Dëgg la, dëgg la.
Tey nag sunu jeeg bu baax boobu di Adja Ngoné.
Ngoné Jàbba yaayu buur.
Jàbba Mi ngi noonu de.
kenn du moom.
Nga xamante ne ba mu toogee ba tey sama kër càmmiñ ko jógul.
Wallaahi.
Mi ngi muñ lu neex di muñ lu naqari. Moo ñu yebal tey rek ñu daal di ñëw seet si sunu goro bi, daal di koy indil ay waajtaay rek. Donte nag waroon nañoo tàggoo bi ñuy ñëw. Fekk fi bàjjen yeeg ñoom seen. Waaye protocole boobu la ñuy bañ. Te Ngoné dane moom li muy indi fii, maanaam asaka yéeneem dongul da koo xeeb. Ñu bañ protocole ak jokkalante beeg yaa ma gën a xam ngeen di yëkkati ay dara di joxe. Ñu daal di ñëw rek indi suñu asaka yéene.
Wallaay.
Ah, bi net.
Gis nga de, mooy li sama rakk ji wax rek. Suñu jeeg boobu jàbba yaayu buur, ba mu toogee ba léegi jugul. Puusul paasul randul, kenn du moom.
Wallaay.
Moo ñu yónni nag. Ñu ñëw ak suñu teraanga ak suñuy asaka yéene. Waroon naa mën a gën a neex nii, waaye ni mu demee la rek.
Dëgg la.
Ndax moom nee na bëggul dara yëngu. Lépp rek da ko bëgg tekk tekk, muy tempo tempo, nànk nànk rek.
Dëgg la.
Ba tax na ñu indi suñu valise bi ak suñu asaka yéene, bariwul nag. Mu war a jël gorom rek, teral ko 1 million.
Dëgg la.
Macha Allah. Mu indi 1 million. Daal lii nag, valise bi nga gis nii, ay koddaay ci ne. Maanaam kenn ñaw ci leen.
Dëgg la.
Mu sol di simiku.
Kese la ci.
Ndax suñu goro bi kat dafa jong ma. Bëgg nañ muy def ay mari toq marinière ak ay taybaasa bi ñu ne muut. Lenn rek la nu Ngoné wax ni daal mooy li ko ñor. Bëgg na nag bu xale bi ñëwee sëy seeg jàmm ak salaam. Ah, Bu daal di tëdd, bu tëddee rek daal di fees dell.
Ok.
Ndax ñoom ñun kat Ngoné fi mu bokk ay lébu lañ.
Pire.
Dañoo fonk aada ak cosaan. Fonk ndaw.
Wallaahi.
Bëgguñu nag mu mel ni xale yi tey léegi nga xamante ne dañuy habillement lañ am.
Dañoo aay ba yàqu.
Waaye la ca biir yaa ma gën a xam. Lii daal la ñu Ngoné sas ne moom bu sañoon bu ñu ñëwee daal nañ la ko jottali. Laaj la nga waxtaan ak sa rakk mbaa wóolu nga ko. Loolu daal la ñu sas. Lii nag da cee insister, boo gisee ñu tudd ko mooy Ngoné da cee insister ne bu sañoon xale bi bu tëddee fees del jaar fi nga xamante ne moom la ay waa këram jaar.
Dëgg la, doguma leen. Kàddu yi rafet na. Ñi ngeen fi wax tamit rafet na. Waaye fi nga daanele rek fa lay tàmbalee. Soo demee nga ne ko na xelam dal.
Incha Allah.
Sama rakk heure bu wàccee mi ngi fii sama wet.
Macha Allah.
Ñun ñett heure bu ñu wàccee ci salle bi la ñuy toog, demuñu dikkuñu. Sama rakk bu liggéeyee ñëw mu ngi si biir kër gi. Xamul mbedd, doxut ba yàqu, waxut ba yàqu, te ñun suñu famille ku ci tëdd ku ne fees nga.
Macha Allah.
Kon tiituma lool ci sama rakk.
Ah, kon
loolu dal na xel.
Kon loolu ragaluma ko.
Ah, kon macha Allah,
ndax xam naa sama rakk bu baax.
Kon li des nag yàlla na ko yàlla mottali.
Amiin, amiin.
Gannaaw ba yow sa rakk yéen a nekk. Te loo xam-xam sa waay, sa waay gën laa xam boppam. Loo xam ma Samba, ma Samba gën laa xam boppam. Ah, kon alhamdulilah, yow boo ko waxee rek gëm nañ ko, diñ ko gisee nii da mu dox ndànk, wax ndànk, dëgg ndànk. Am nañ yaakaar ci moom.
Macha Allah.
Kon yàlla bu yaakaar tas.
Amiin, nii la dëkkee Tamit wax ndànk wax ndànk ji noonu la dëkkee.
kon daal jox ko rek.
Bu ñu sañoon nag ñu ànd ak suñuy tama, ànd ak suñuy ndëmb rëmt ndëmb.
Jaru ko.
Waaye xam nga Ngoné rek jàbba yaayu bu daa bëgg lépp kii rek.
Instant yi situation yi fu mu toll. Ku ne xam na ne mbas baa ngi ci dëkk bi. Ñuy bañ bu mbaay yeeg yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Gis nga Garder distance daal la ñu wax. Moo tax yëgaluñ ko kenn. Ñun ñii noonu la ñu baree mbokk. Bu ñu woote woon tey kër gi kenn du fi xaj.
Looloo am su nag rawatina
Waaye garder la distance la ñu wax, respecté mesures barrières yi.
Kenn du
1 million la moo ci nekk. Ñu xeeb ko lool, nawuñu ko de, ndax li ngeen ñu jox ëpp ëpp moo ñu ëppal lii. Dëgg xeeb nañ ko lool. Kii 1 million la. Valise bi nag moom ay koddaay ci nekk, mboolem xeetu tissu rek, Getzner ba xartum mi ngi ci biir valise bi.
Incha Allah.
Na def ba mu baax.
Asma, man ak yow ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Kon bu ñu demee ba heure bii nii, waratuma la fen.
Dëgg la.
Asma, amatuma ndaw.
Delluwaatal ci li nga wax léegi, nga ni amoo ndaw. Yow yaa osé taxaw jàkkaarloog man face à face dama amatuma ndaw. Rusoo sax bi nga koy wax wala nga tiit? Man xawma dama laa war a saaga, xawma dama laa war a dóor, xawma dama la war a def. Yow yaa bon, taxawaalu ba yàq sa bopp. Kon man li ma fi wax yépp waxu ngelaw la. Sama yaay di gisuma ko fa mu tëdd tey, waaye leer na man du tàlliwut.
Asma, sama yaay fi mu tëdd, man leer na ma ni dina taal.
Yaa koy tàlli.
Asma, gis nga feebaru Moustapha moo tax ma perte sama virginité. Gis nga xaalis bi ñu jël noonu pour opération bi, waa ji ma ko jox moo jël sama ndaw.
Donc tu m'avais menti, Fatima. En tout cas, merci beaucoup. Mais bëggoon naa xam aussi, parce que dafa am loo xamante ni depuis ma génn hôpital daf may travailler. Bëggoon naa xam xaalis bu ma fajoo man fan la jóge, ndax sama rakk nga te liggéeyoo Fatima. Xaalis boobu noonu bëggoon naa xam fan la jóge.
Moustapha, wàllum xaalis bi na sa xel dal. Sama xarit bi de laa expliqué sa situation fi nga tëddoon, mu ne ma yaay ji daa war a teggi natt. Te moom bu ma ko waxee, ma ne ko ah, kon mën naa dem ànd ak yow seen kër, ma wax ko sa yaay, ma xool bu fekkee mën na ma abal ñu am lu ñuy jël pour opération bi. Mais ba ma demee foofu, ba ma ko waxee yaay ji, yaay ji ci boppam moo jël xaalisam jox ma ko, ne ma def naa ko te Yàlla tax, ndax xam na ne lii mën na ko dal moom, mën na dal doomam, wala mën na dal keneen koo xamante ne ku mu jege. Kon moom lu mu def noonu, man yaakaar naa ne loolu mooy yoon, loolu mooy lu normal. Kon bul xalaat lenn lu jëm ci côté boobu, ndax xaalis boobu noonu foofu la jóge. Te man boo gisee waxuma la ci dara, parce que yaay ji daf ma ne woon moom bëggul affaire bi feeñ, bëggul kenn xam ni moom moo ma jox xaalis bi. Loolu dong la woon, amul leneen. Kon Moustapha, ngir Yàlla dalalal sa xel bi.
Bon, Yàlla baax na. En tout cas ñi daan def lu baax ba léegi ñu ngi fi, parce que nit moom def lu baax rek moo am solo.
Bu ci am ñaar xel.
Je t'en remercie.
Non, yow.